Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Lat Diop day fanaan na guddeem gu njëkk fa nga xamante ne bi moo di Division des investigations criminelles. Lat Diop day, ginnaaw ba nu koy woowee doon ko déglu fa nga xamante ne bi moo di dikk, dañu ko mujjee rek placé ci ab garde à vue boo xamante ne bi lañu koy toppee rek. Ka ñu koy xamal moo di ab avocat di maître El Hadj Diouf. Nee na day ki nga xamante ne bi mooy sama client, li ñu koy toppee mooy mbirum blanchiment d'argent ak wàllu détournement. Loolu yi nag dëgg-dëgg ak jaay doole la. Maître El Hadj Diouf ma jàkkaarloo woon ak journaliste yi di waxanteeg ñoom, ñu bëri jàpp ni maître El Hadj Diouf fi mu nekk nii communication changé na bu baax a baax a baax. Ñu ràññee ci moom ak dal par rapport ak régime bu njëkk bi fi nekkoon ak bi fi nekk léegi. Maître El Hadj Diouf daal féetewóor moom mooy avocat Lat Diop mi nga xamante ne bii fi mu nekk nii dañ na rek altine la ñu koy présenté procureur ba noppi itam mu jàkkaarloo ak moom altine ci boppam. Ci lay xam Lat Diop fan lay mujjeek waa Division des investigations criminelles. Keneen koo xamante ne bii jàppaat nañu ko moo di kii di Sniper. Sniper moomu day démb dañu ko yóbbu woon rek fa nga xamante ne bii moo di jam ñaajo. Itam kër ga nu ko yóbbu woon, ñu jàpp ne kër ga ki nga xamante ne bi moo ko moom moo di Farba Ngom. Kër Farba Ngom ci boppam, këram gu nekk ca jam ñaajo, fa la ñu ànd ak kii di Jérôme Bandiaky, ñu gën ko xam ci Sniper. Ana lan lañ doon wuti ci kër ga? Lan moo taxoon ñu àndandoo ak moom ca kër ga? Loolu yi day ab laaj la bu sam. Pape Ndiaye mi ci Walfadjri wax ju rëy la ca wax. Nee na day ki nga xamante ne bi moo di Jérôme Bandiaky loxoom ci lépp la laalee moom, il était dans toutes les sauces. Ka ko wax moo di Pape Ndiaye. Pape Ndiaye nee na garde ba nga xamante ne bi ñoo ngi ko garde Jérôme Bandiaky di ko laaj. Loolu yi day am na ñoo xamante ne bi arrangé wu leen benn yoon, ndax Jérôme it lépp loo xamante ne bii rek ak loo xor la daana ci dugg. Te itam am na ñoo xamante ne bi police bi la ñu nekk, ay haut gradé la ñoom nag, ils ont intérêt à ce que ki nga xamante ne bi mooy Jérôme Bandiaky bañ a wax, ndax bu waxee loxo dana dar gémmeñ, ndax nag li nga xamante ne bi ca la nekkoon rek lu doy waar la. Ba noppi itam dafa bëri lu nu ko daan defloo mu di ko def, te itam bëri na yoo xamante ne bi loxoom da caa laale bu baax a baax moom Jérôme Bandiaky. Pam Ndiaye, chroniqueur bi nga xamante ne bi moo nekk ci Walfadjri, di nu wax lu ni mel. Pam Ndiaye lam ca toftal rek mooy lu bëri bu nu ko bëggee xam ci réew meeg ni muy doxee ak li nga xamante ne bi moo fi daan am, nanu jàpp kook nga xamante ne bii rek moo di Jérôme Bandiaky, laaj ko mu wax. Jérôme Bandiaky ma ñu nekk di laaj, bis bu waxee daanaka dina leen leeralal lu bëri, dinañu xam fan la ñuy teg seen tànk. Am na ci mbir yu bari yoo xamante ne bi la tax sax yenn nit yi ñu di leen convoqué. Mbirum Jérôme Bandiaky moom la ko nit ñi foog, ndax nag ndax dafa tàmbalee révéler ay secret wala dafa tàmbalee wax ñi nga xamante ne bi ñoom la daan collaborer. Pape Abdoulaye Touré di étudiant bi ñu fi dóoroon ba damm ko. Abdoulaye Touré day nee na dafay présenté wu nekk ab candidat ci élection législative yi nga xamante ne bii ci la ñu jëm. Waaye nag amu yaakaar caution moo ji ca mbokki étudiant yi, mu leen di laaj rek kenn ku ci nekk 100 daram ngir ñu mën koo jàppale, daal di ko fayal ab caution, ñenn ñi 100 ba 50 000. Pape Abdoulaye Touré nga koy laaj ñi nga xamante ne bii rek moo di étudiant. Des ci wàllu politique ba tey, wax ci nga xamante ne bii mooy maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop day mi bokk coalition Diomaye président. Maître Moussa Diop génn na ci, nee na nag Sonko jàkkaarloo na ak ñoom carrément, wax leen ne leen soxlawu leen ci élection yi nga xamante ne bii moo di élection législative, ndax nag Sonko mu toogee ak ñoom ci ab réunion dafa leen wax en toute franchise, ne leen nag dëgg-dëgg li nga xamante ne bii moom laa bëgg rek mooy parti Pastef, moom laa bëgg yóbbu ci élection législative. Maître Moussa Diop nag nee na jot wax dëgg yàlla nag ku dégg loolu boo fa toogee yaa fa bàyyi sa bopp. Wax ci leneen lu soxal wàllu musique, Wally Ballago Seck ak Viviane Chidid, ñoom ñaar day seenu duo am na solo démb ca Grand Théâtre. Ñu gis nag ñaari nit yoo xamante ne bi gëj nanoo gise, waaye itam gëj nanoo daje. Daanaka ba ñu ñëwee ca kaw seen ba loolu la ñu doon waxante. Wally Seck ak Viviane Chidid, ku nekk yaa ngi doon saafonte ak sa morom. Ñu def fa sëw boo xamante ne bi sëw bu am solo la, ñëpp daal ci bég, waaye itam ñëpp am ci mbégte mu yaatu. Ki nga xamante ne bii rek moo di Wally Ballago Seck, moo di Wally Ballago Seck am mbégte mu yaatoo yaatu ci Viviane ni mu reprendre aw way Thione Ballago Seck di ko way, Wally Ballago Seck àndandoo ko public ba yëpp daal di ci kontaan. Sidi Diop itam noonu la def, daal di débarquer rek ci li nga xamante ne bi moo di concert Viviane Chidid, way fa wayu am solo ba noppi itam yëngal public ba. Ci moom Sidi Diop moom ci laay desandi ba tey. Bërki démb rek concert plateau bi nga xamante ni bi doon na ko def ci DJ Yves, lam fa wax rek moo di ne Kaso bi lu métti la nag. Kenn ko nit koo xamante ne bi daanaka 18 heures nga daan yeewu, ñu bëgg laa tëral 18 heures, yoroo sa téléphone, amul lenn loo xamante ne bi moom ngay mën a wéttali ko. Mbir mu metti dëgg-dëgg. Su ma nee dund ma lu metti ci kaso bi, damay wax lu ma neex. Lu metti laa dund, waaye nag maa ngi ñaanal ña nga xamante ne bi ña fa nekk, suñu borom génne leen ci yooyu le xat-xat. Waaye nag man Sidi Diop dama ciy jaare rek sant Yàlla, ndax màggal goog nga xamante ne bi maa ngi ko bëggoon a màggali, xaw ma su ma màggali woon ana lan moo ma ca mën a fekk. Waaye nag lépp ay nattu la, te itam dama koy sante suñu borom. Fekk naa fa it koo xamante ne bi sama naataangole di aw waykat di Sori Ba nga xamante ne bi saafonte nañu, mu xamal ma lu bare bare loo xamante ne bi xaw ma ko woon ci moom. Wax ci Dieyla Gueye mi doon tëggub concert démb, mu nekk sa première soirée live fi nga xamante ne bi moo di Ndakaaru. Dieyla daal di def guichet fermé fa nga xamante ne bi moo di Playa, di ab boîte bu nekk ca corniche bu Ndakaaru. Daanaka nag duy ko ba mu fees dell, ay artistes wuyu si ko, waaye itam ay naataango waykatam wuyu si ko. Dieyla day guichet fermé la def foofu nga xamante ne bi moo di Playa. Ñu gis spectacle bu nice bi nga xamante ne bi produire nag fa, mu di première fois ci orchestre ci Sabel Dieng ñëw wuyu si ko, àndandoo ak moom itam daal di saafonteeg moom. Waaye ki nga xamante ne bi itam moo di Pamal Dieng ñu daal di assurer spectacle ba. Dieyla Gueye def na beneen nouvelle ci li nga xamante ne bii moo di carrière am. Wax ci Ndeye Ndiaye mi ñu ràññee woon ci série Mbetteel. Ndeye Ndiaye day démb la ñu ko doon ngénte ci Thiès kaay. Képp kuy artiste teewoon nga fa. Ndeye Ndiaye nag ay seede yu baax képp la ñu xam ci moom. Moroomu artiste am yi daanaka képp koo xamante ne bii laaj nga ko ci rek, lu baax la lay wax. Nit la koo xamante ne bii ku fonkub sëyam la, ku nangoo liggéey la, waaye itam ku gëm boppam la, ndax na ëmb na daanaka ba toll ci weeram, teewul muy jouer théâtre, te itam kenn mënu ko woon a ràññee ci moom. Akhlou Brick Paradise doon nañu def am marche ca Mbuur ngir naqarlu rek li nga xamante ne bii mooy immigration clandestine, ñay jël seeni doom di leen yóbbu barsàq ba noppi itam ñuy des ci géej gi. Akhlou Brick Paradise daan ne loolu yi moom day dakk, te itam loolu waratul am. Philippe Ndour wax na ci carrière am, wax ci am njàngam ci États-Unis, wax itam liggéey ba nga xamante ni bi moom la fay liggéey ci benn restaurant ngir mën ko permettre rek mu daal di teggil papaam ak yaayam yenn charge yi nga xamante ne bi dañ ko doon defal. Li lee waral bu liggéeyee ba week-end bi muy dem rek di liggéey ci benn café bu nekk foofu noonu ca diwaanu Amérique. Philippe Ndour nee na itam projet yu mag a mag a mag a mag la am ci diwaanu Sénégal, bokk na ci nag mbirum musique, waaye itam mbiru audiovisuel nga xamante ne bi bëgg na cee def loo xamante ne bi daanaka kenn defe ko ci. Kii modèle am dëgg-dëgg, kii royukaayam mooy baayam di Buuba Ndour. Nee na moom lay roy itam, royul ci kenn ku dul ci baayam di Buuba Ndour. Ka wax lu ni mel moo di Philippe Ndour. Way wi nga xamante ne bi mi ngi ko way mu di mbëggeel, mu ne nag samay at moo may woon boobaak léegi may way ci mbëggeel, c'est la première fois ma dajale sama expérience ak expérience sama xarit daa di ko way ci temu mbëggeel. Waaye nag bu weesoo loolu, man Philippe Ndour day maa ngi ak répertoire boo xamante ne bi daanaka mën na ma defal carrière bu 50 ans, waaye du ma ko génneegum, dama koy jël rek di génn benn par benn, Sénégalais yi di ko mën di consommer. Bu loolu weesoo itam, liberté wóor mooy Sénégal nanu ma xaar bu baax a baax a baax. En tout cas ci domaine yu baree baree bari bëgg naa cee liggéeyal sama réew. Ndeye Gueye jabari Papa Boy Djiné wax na ci mbirum Nabou Leye. Nee na c'est la première fois nag may wax ci Nabou Leye, sama doom la, sama xarit la, te itam kenn la ci man. Aziz Dabala moo ma ko présenté woon, waaye dem naa seeti ko, seetiwu ma ko kaso nag, waaye ba nu ko téye ca garde à vue ba dem naa gisanteeg moom ba mu ne ma dalalal sa xel. Ndeye Gueye moo wax lu ni mel. Nee na itam parfois itam daan naa toog banque sax woo ko téléphone mu may ma xaalis. Nit la ko xamante ne bi nit ku sësoon ci man la, kon nag nanu am xel mu dal ci moom. Ka wax lu ni mel moo di Ndeye Gueye. Omaro mu Cheikh Béthio wax na, Omaro day wax na, nee na xelam dalul bañ koy laaj ci mbirum Lat Diop, naan ko ndax sa xel dal na, la mu wax carrément mooy samam xel dalul, ndax nag réew mi fi mu toll amul kenn koo xamante ne bii sam xel dal na, waaye sañ naa koo ñaanal, nañu ko ñaanal suñ borom génne ko ci xat-xat yi mu nekk. Président Macky Sall fa mu nekk wax na téléphone ak Abdou Mbow, lam ko wax mooy complot bi nga xamante ne bii ñu ngi koy wax sama diggante ak Ousmane Sonko, bu amoon day Ousmane Sonko du nekk di def li nga xamante ne bii ñu ngi koy def, ndax man ñi ngi jàpp samay mbokk, di jàpp ñi nga xamante ne bii mooy samay ancien collaborateur, képp ku ma daan liggéeyandool rek ñu ngi lay bundu xataal. Kon nag mbirum complot boobu nga xamante ne bii ñu ngi koy wax sama digg ak Sonko, nañ ko jël teg ko fi suuf.
Réew mi yëpp bio Ghana la ñuy waxtaanee. Ghana moom li fay jóge ñëpp xam nañ ni ci wàllu tradition dañoo bëri doole. Waaw, bio Ghana lu ñuy diwoo à base de karité. Bu dee da nga am ay jafe-jafe ci sëy, dañu lay jàppale ba nga xam ni da ngay defe ne xale bu ndaw nga te bëri kattan lool te bëri doole. Am na saabu boo xam ni boo koy sangoo day dàq rab, boo koy sangoo làmmiñ du mën dara ci yow. Bu sa yaram diisee, saabu bii bàyyeekoo Ghana moo baax ci yow. Boo amee tànk yuy metti, ali médecine traditionnelle.
Pire la. Am nañu cuuraay bi tudd gàpp-gàpp, bàyyeekoo Gana, di dàq rab. Rab yi loolu rek la ñu ragal. Seytaane cuuraay boobu dong la ragal. Cuuraay boobu day tax say noon bàyyi la, jublu feneen bu ñu lay xeex ci service. Lii mooy li nga xam ni mooy cuuraay bi baax, mi ngi tudd gàpp-gàpp. Am nañu ay xob yoo xam ni tamit pour ndoxum siti la ak hémorroïde ak yaram buy metti, bu efficace sax. Saabu bi, cuuraay bi, xob bi, diw bi, mi ngi bàyyeekoo Gana ca Tamale. Mën nga ko am ca Touba, ca Mbacké, ci Dakar, ci France, à Paris, Villejuif. Mën nga ñu jot ci WhatsApp, jaaree ko ci 00 221 77 480 34 34, 77 480 34 34. Lii la ñëpp di wër ndax ñëpp bëgg doole.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.